Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Babacar, maa ngi leen di delloo am nuyu, di ko jaarale ci sa tur, ci ni nga ko jottalee ci bokki tali bi fi teew yëpp ak ñi amoon yéene teew yëpp te Yàlla sunu borom dogal ñu am ngànt. Di leen sant ci doxin wi ngeen dox ak taxawaay bi ngeen taxaw te jëmm Yàlla rek a tax. Ndax sonn ngeen lool, jóge ngeen ci barab yu fasanti ko, ci barab yu sori. Am na ñooñ fi ne seenu wér sax mayu leen lii ñu yendoo tey, waaye loolu lépp ak bëgg la, akuk yëg ak am yéene joxe cant. Kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di dolli nag di dénk sama bopp te di leen dénk. Gannaaw ba ma leen sante gërëm leen ci taxawaay bu rafet bi, taxawaay bu matale bi ak yitte ji, loo xamante ni démb la woon sax nag tey door a dikk, musu leen a deñ di dox seen doxin wi ak seen taxawaay bi ak seen yitte ji ak seen pas-pas bi. Bis biir ñu gën koy fonk. Bi may ñëw léegi ci oto bi, ñi ma duggaloon am na kàddu yu bari yu ma leen wax. Xëy na am na ci yooyu nag doonul loo mën a wax ci micro, ndax dana am ñooñ da nga leen wattandikoo gaañ, ndax bari na ñoo xamante ni kii raayal doomu aadama yi, kii raayal doomu aadama gi dana leen jàpp. Ba tax am na lool soo ko waxee, ah, man na ñoo jàpp ne xëy na Yàlla moom nañ koy fase daal du bokk ak na Yàlla di defee ci gàttal. Ndax Yàlla kat fi ni lu mu daan maye ci ngëneel tey la ko gën a man, tey la ko ëppale it, te dara lu ne ko fa moom du wàññeeku. Te buñ ko xoolee ci jumtukaay yi mu nu jox ci jamono yi joxu ko woon nañu njëkkoon, te nun la ko baaxee, ñun la ko taw fee xel ci jumtukaay yi foo mën noo ko mën a jële rek ak noo ko mën a indee, waxtaane nañ ko ba tàyyi. Di leen dénk it ngeen gën a boole seen bopp te gën a nekk benn, te dëggu, te dëggal, te wér, te wéral, te Yàlla rek a tax. Bañ a bëgg aw tagg, ni ma koy waxtaane waxtu ne. Gis nga àdduna képp ku ciy dox di sóor ku la tagg baa ngay ragal ko la ŋàññi, doo dem fenn. Man mii toog di wax ak yéen de, bu ma doon nit ku yaafus, bari na lu ma jàpp ci lu baax ba ma ko waccee du tey. Ba yaana ku gaskat ba muy gas di amub coono di wutum ndox, ñu bari dañ ne koon dangay sonal sa bopp képp, waaye dooma sa amum ndox. Waaye diggu ak way moo tax muy màndale. Waaye boo toppee ña la doon wax naan la kat ah doo dem, ñu bari dañ dekku bar, ñu bari dañ dekku xiif. Mooy tax buñ bëgg aw tagg, buñ ragal aw ŋaañ, buñ xool ku ñuy wéttali, buñ ragal a wéet, buñ bëgg wéttal. Nun ñii li nu boole Yàlla rek la. Balaa ne nun ñu toog fii ñoo xamante ni kenn mënu cee génne ak mbokk ak morom ma gi mbokk ak moom ci aadama. Nun ñii toog fii lan moo nu fa boole? Jëmm Yàlla. Loolu nañ ko xam bu baax, loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit koo xamante li leen boole ak fa leen boole ak ka leen boole da nga koy xam bu baax, dana la dimbali ci sa jëflanteeg nit ñi, dana la dimbali ci sa doxalin ak ñoom bu baax a baax. Kon noo ngi leen di sant ci taxawaay yépp, moo xam mboolem nu ñuy jëmmal ca réew ma, moo xam yitte ji la, moo xam ci daara yi la, moo xam ci lépp, taxawaay yi mate la na te rafet na. Noo ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Dog ngeen nag yoon wi li suñ borom wax ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabihuhu, dog ngeen ko de. Yoon wi jëm ci Yàlla dog ngeen ko. Bu nu dëpp dog nan ko, bu nu dëpp, bu nu taxaw, bu nu geestu. Yàlla nag képp ku ciy dox jëm ca, faw ay nattu dana la gaar fi sa kanam. Am na ko kat ba ma ànd ak yonent bi, nit man manee na ko ba dëpp ko, waaye keroog bis penc dafa matt loxoom ne yàllante woon diw duma ko xam, yàllante woon duma xaritoog diw, ndax ba ma jàppee ak njub moo dox sama digganteeg njub googee. Loolu kuy dox nanga ko bàyyi xel. Kiy dox it ni ma koy waxtaane waxtu wu ne mat nay setantal, mat nay bàyyi xel. Gis nga noonu ma waxtaane woon keroog ne xale bi ne ci koñ bi nanguwut a jàngi, ñëpp di jàngi, bu sañoon kenn du jàngi, ñëpp dañuy ne ci koñ bi di taxawaale comme moom. Bu ñuy def lu baax it fi ne ka ca tàyyel bu sañoon kenn du ca dem. Buñ cay soññee sax du bëgg ko ca soññee, ndax da ca fasut yéenee jëf. Ki fasut yéenee jëf du bëgg ko soññee, du bëgg kenn wax lu bokk ca loola.
Léegi-léegi da nga nekk ak nit ci lu baax ba mu xëy dëpp, bu sañoon it nga dëpp nag, ni ma la ko waxee ci gone googu rek. Léeg-léeg nag nga gis ko baax koo xam ne dana ànd ak nit mu bëgg ne da koy soññ, diw nañ ko lebiiri, diw nañ dugg fii, diw nañ génn faa. Am na ci yooyu jërul di sonn de. Xam nga am na ci loolu nu mu demee, mbuuka li sëñ Tuubaa waxe woon te ma ko doon misaal, mbuuka su rëccee ki koy jéem a téye dana ko yóbbaale. Te nit it sa dox na nga ci woy deng. Gis nga am na ci loolu, bul nangu kenn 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 dox sa digganteeg loola. Bul nangu sax nit di ñi may junju mbaa muy wax lu bokk ci li nga nekk ci lu dul noona. Jullit du def loolu, ku dëggal du def loolu, asgor du def loolu. Am na ci loolu moom sa mbir la, ku la ciy fekk na la ciy fekk, ku la ciy bàyyi na la ci bàyyi. Waaye benn toll ni tarfatal xëy ni bul ko ko may muy wax lu jëm ca ci lu dul noona di ko fa jëmale moom. Bu mu ko jëmal sa mbokkum taalibe sax, nit waroo ko may fu muy amee fitu di wax ak yow lu bokk ci moom ci lu dul noona. Loolu it dafay mat a bàyyi xel. Nit day sàmm boppam waaye day sàmm kilifaam it nag. Bu leen wax kenn lu ñaaw, bu leen ko jëflanteeg kenn, waaye nit nag day woy ci boppam te dëggu nag. Nan dox dem ci dëgg. Heure boo noppee dox du ma la geestu, man damay wéy dem. Loolu nag maa ngi koy dénk saa bopp te di leen ko dénk. Na ngeen boole seen bopp, na ngeen nekk benn, na ngeen dooni takk ndeeru Serigne Touba Xadimal Moustapha, gannaaw ba ngeen doone takk ndeeru Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci jaam ñi, Serigne Touba dikk yee salaat yoon woowu yi. Nun ñëpp nañ doon ay takk ndeeram fu ñu mën a nekk. Rafet jikko, rafeti wax, rafeti melo, di jéggale, di jéllale, te ngay deng nag ci dëgg ku jub. Bu ñu ci kenn mën a yëngal lu toll ni dee dee we. Fu ngeen nekk na ngeen fa doon royukaay. Bu leen dugg lu seen yoon nekkut, bu leen wax lu seen yoon nekkut, bu leen tooñ, te bu ngeen mënee jéggale tooñ na ngeen koy jéggale te Yàlla rek a tax. Bu ngeen ko mënee jéllale sax na ngeen koy jéllale te Yàlla rek a tax. Na ngeen fonk seeni wayjur, na ngeen fonk seeni soxna, soxna yi na ngeen góorgóorlu ci topp seeni borom kër te rafetal toppin wi. Yéen na ngeen leen yërëm te di leen suturaale ak dimbale. Képp ku ngeen nekkal fi béréb daal, bu leen ko lor ci seen wax, bu leen ko lor ci seeni jëf, bu leen ko lor ci seeni melo. Te la lay bare koo ca moom it di jëm si ci yéen, lu ngeen ca mën a muñ na ngeen ko muñ te Yàlla tax. Ku féttéerli nag nga xamante ni tey jëlale du ko tax a bàyyi xel la muy def, jégal ko du ko tax a bàyyi xel la muy def it, bul ko geestu. Ndax bu ñuy wax rafetal kat, ku la dog na nga ko jox, ku la xañ na nga ko jox, ne fekk ne kooko ñàkk xama tax muy def la muy def ñaare, nga xam ne mën na caa jug. Waaye ki nga xam ne day ku féttéerlu, nga xam ne yoonoom aw moom ñaare la ko ca tax a sóobu jikkooy kañaan la, kooka nag da nga koy wan gannaaw, bul ko geestu. Ndax kullul xadaawati xat turja isalatuhu illaa xadaawaka man xaadaaka min hasadin. Dañoo wax ne noonoo gu ne danañ rafet njort ci noonoo ga dem ba jeex takk ba mu des ki la añaan. Ndax ki la añaan fekk Yàlla ngi lay yëkkati rek, xolam day tàng, day mer, xolam di futt. Ci sawara it ci lay dund, ci lay dee it. Ndax fii ne boo xoolee Alxuraan ni mu indee ni ñi nekk ci aljana, lam leen njëkk a defal mooy nocc ci seeni xol la ca nekk ci ak kañaan wala mbañante. Fii ne dund aljana fii lañ koy defee. Koo gis xolam defaroo ba yéenewut kenn lu may aw yiw, li mu bëggal boppam la yéene ñëpp, kooka dem mi ngi ci texe. Lu Yàlla defal ab jaamam it yéene na ko ba mel ne moo ko ko am, kooka tàmbali na ak texeem fii, tàmbali na ak aljanaam fii. Boo deful loola nag yaa ngi ci fitna ak naqar ak coono. Ndax kii kat ni ko Yàlla melal neexuma, Yàlla di ko gën a jëmee kanam rek, mel ne jant buy jóg te doo ca man dara, foo toll di fër-fëri ak tiit ak a jàq. Ndax dolli koom goo seen muy sëg tiitaange, waaye mu doon tawfeex ci moom. Mooy tax na ngeen boole seen bopp te nekk benn, te takku te farlu, muy góor ñi muy jigéen ñi. Bis bii tamit ñu bokk ko waajal. Lii sëñ Babacar wax day wax bu am solo. Kenn nit rek dolli koo ci yow ci Yàlla moo gën adduna ak li ci biiram. Te fépp fu nu daje nit dana fa jële, mbooloo danañ fa jële lu leen di jariñ seen giirub dund, loo xam ne dana leen topp ba ci seen bàmmeel. Loole nag dana jar dagg yitt yëpp. Ndax lii nu fi dajale nii, dénkante bi, tomb bii mooy bi ci ëpp solo, muy dénkante bi ñu def fee ak bii nuy def nii. Ndax lii ngeen may jox andiwu ma fi, ndax fa ma ne yéen a ngi may yónnee lu ëpp loolu. Kenn ci yéen dong dana may yónnee lu ëpp lii, ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk ko yëg. Kenn ci yéen dong dana may yónnee lu ëpp lii ngeen ma jox, te kenn yëgu ko, kenn xamu ko. Kon li nu amal solo, amal nu sunu yitte, mooy nu dellu si waat ci Yàlla te bañ koo boole dara, am ci gooy deng, suñuy jikko rafet, suñuy jëf rafet, suñuy melo rafet. Seen biir it kenn ku ci nekk lépp lu muy wax ak morom ma na koy sàmm. Waaw.
Ci seen biir kenn ku nekk lépp lu muy wax ak moroom na koy sàmm. Su ngeen génnee fii tamit kenn ku ci nekk ña muy jëflanteel ca fam nekk looy waxanteeg ñoom na nga ko sàmm. Waaye foo toll ko diwee sama kilifa, léeg-léeg nga jëf jëfin woo xamante ni boo sañoon sa kilifa du ko yëg, loola gënul sa digganteeg doomu aadama yi rawatina. Waaw, la ñuy gaarit ci matadik doomu aadama nga xam ne danañ nekk suñ digganteeg suñu borom it, bu ñuy yéex a tuub waxtu wuñ julli fuñ sëlmalee nañu daal di tuubal Yàlla. Tuub moom dañ cee war a sax dàkk, ndax nit sax dana def lu mu dul xam. Àq yi ni ma ko waxee fee nañ koy daw. Jàng Alxuraan nañ ko fonk, jàng nuuru daare nañ ko fonk, tudd Yàlla nañ ko fonk, te di ko sellal te Yàlla rek a tax. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, ñu bokk waajalaat ko. Li ma ciy dolli rek nga xamante ne xëy na ñu féete ci kuréel bi moom ñoo ko moom fii ci Italie, Mawlaay Abdul Aziz moom laa def muy seen jëwriñ, yéen ñëpp ngeen topp ci gannaawam. Jëmm ngi noonu joo xamante ni nag maa moom duñ teqalikoo mukk. Sama jëmm ji yi di yaram wi ngeen di gis mbubb la mu ma sol di ci liggéeyal Yàlla rek, waaye ruu gi mooy li am solo. Ruu googu nag dana fi xëy jóge bis, waaye moom ak ruuxam ci sama ruu lay topp ba keroog ñuy dugg aljana. Du ku ma wan gannaaw mukk ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Ma xamal leen loolu. Dencu dara it, amul dara it, léppam la ma jox, ma di leen seereel loolu it. Tey laa ko mas a wax, ne fi seen kanam. Sëriñ mooy na doon seenu coordinateur, li ngeen di wax coordinateur na ko doon. Sëñ Ibrahima mii la ngeen ko doon dénk, na ngeen wéy di ko dénk, tam koy saytu nam ko doon saytoo. Sëriñ mee nag sëñ Mouhamadou Lamine Doumbouya na koy jàppale ca loolu muy def. Sëñ Mame Balla nay jàppale sëñ Ibrahima mii ci li muy def. Yéen ñi nga xamante ni yéen a féete Firenze, lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu communication na ngeen ko yore, ak ci wàllu bernde yi ak yee ca ajo. Sëñ Maodo Malick mais ak sëñ Abdou Khadir Mbeng, lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu durus ak jàng ak yooyu yëpp nañ ca nekk te taxaw ca. Loolu daal laa ci doon dolli. Sëñ Mor nay jàppale sëñ Moulay ci liggéey boobu yi. Waaw, lii daal mooy li nga xamante ni moom laa leen doon dénk, ngeen jàpp ko. Li ma leen digal daal, yoon waa ngi nii di siraatal mustaqima, suñ borom bokk nañu ci teg nañ dox te way. Liggéey bii ñu di ko defal nag, ma di leen danaa koy wax naa ko 100 000 yoon bu ko ëpput. Gis nga man mii toog di wax ak yéen, doonuma ci dara, doonuma ci dara dara. Bala ngeen koo xam te lii ma leen di wax, këf kii mi ngi koy jël, këf kii mi ngi koy jël. Bis dana dikk ñu takk sama loxo yi, takk sama tànk yi. Keroog la tawfeex yi di gën a yokk, keroog la leer yi di gën a jolli ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Li ma leen wax niwut gannaaw kanam la ne ku jàpp ni doon nga ci dara, dee leen ko seet te di ko xool ba xam bu demee taxaw ne mbaa mu dem toog ne nu ngeen di def ak nu muy demee ak nu muy doxee. Yàlla moo téye ci sunu nos bii dina ñor di jëmale fa moom ak ko ànd ak noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.